Yoon xel yépp day daal di dem ci général Moussa Fall. Moom nag la ñu wax ne kaso ngi koy yoot bu wëttuwul, ngir ne ay double plainte moom koy xaar ca table procureur de la République. Général Moussa Fall bu wattuwul danañ ko yóbbu nangu seen tëj ko ca kaso ba, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moom mi nga xamee ni tey jii ci altine ji 23 2024 loolu la xëyee ci xëtam mu njëkk ca journal ba. Journal Youssou Ndour bi daal nee na moom général Moussa Fall double plainte lañu ko dóor, te ay dossier ma nga ca kanamu procureur de la République. Ndax daal wax nañ ne ab officier moom moo ko dóor ab plainte, nekkul sax benn, te la ñu koy toppee nag mbir la yoo xam ne yu limu limu la. Bokk na ci torture, maanaam fitnaal nit ci anam goo xam ne gu jéggi dayo la. Bokk na ci kidnapping, maanaam jékki-jékki fëkk doomu aadama jëm ak moom barab bu kenn xamut, wëlbatiku di ko torturer ko def yëf. Ak it manifestation yi ci amoon, mu jëfandikoo doole joo xamante si ni daal teg na ci kaw nit ñi ci anam goo xam ne jaarul yoon. Moom daal mbir la yoo xam ne bari na yu ñoo gàll ci ndoddam, moom général Moussa Fall mi nga xam ne moo fi jiite woon gendarmerie nationale ca jamonoy ndafa, te ñu mujj teppi ndongam tànkam, maanaam fodan ko ña daaw ko folli ko. Moom général Moussa Fall nag, ci fàttali jamonoy ndafa ca manifestation ya, wax dëgg Yàlla ay njabootam daan nañ def ay torture ci kaw askanu Sénégal, ba daanaka sax commencé na wax lu jëm ci wàllu maanaam indiwaat justice ak ñi nga xamee ni ñoo doon torturer sénégalais yi, ñu teg leen ci yoon. Xel yépp day daal di dem ci général Moussa Fall. Moom nag la ñu wax ne kaso ngi koy yoot bu wëttuwul, ngir ne ay double plainte moom koy xaar ca table procureur de la République.